ظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp ak di ñu déglu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu génn, di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di beral ab nuyoo bu baax ak ñaan Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, moom mi nga xam ne moo fi jëmmi Cheikh Abdoul Ahad tey. Te jataay bi nga xam ne moom lañ toog ak fii ñu ñëw bokk ci jataay yi nga xam ne commission culturelle bi nga xam ne Serigne Sidi Mbacke moo ko sos, tànn ko, joxe ci ndigal ngir ñuy dem di seeti boroomi xam-xam yi nga xam ne ak bokk yi nga xam ne benn ñoom amoon nañ relation bu dëgër ak Cheikh Abdoul Ahad, wala seeni waajur amoon relation bu dëgër ak Cheikh Abdoul Ahad, wala ñuy ay boroomi xam-xam yoo xam ne tamit am nañ xam-xam bu wér ak fekke ak ay bind yoo xam ne mënees na koo joxe ngir ñu mën cee jariñu ci Cheikh Abdoul Ahad. Loolu ñu koy def ci waajtaayu màggal gi nga xam ne mooy 23 sawal, muy 23 fan ci weeru kori, nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy màggalal Cheikh Abdoul Ahad, muy bis bi nga xam ne ci la gane àddina. Te Serigne Touba ci boppam fonkoon bis boobu, màggal ko lool, ba waxoon ci wax yu rëy, digle ci digle ba wax ne am naa ci moom yaakaar. Loolu nag moo waral benn ci jataay yi tey jii ñu ngi fii ci kër sunu baay Serigne Alhaji Bousso Tamba, fekk fi ab xalifaam Serigne Fadilou Bousso, di sunu mag, di sunu xarit. Waaye tey jii li ñu fi tax a ñëw dëgg-dëgg, kenn ku nekk xamoon na Serigne Alhaji Bousso Tamba moom Serigne Ibrahima Bousso mu Serigne Bousso be, digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad doonoon diggante mbokk ak xarit ak taalibe, doonoon diggante bu sori lool boo xam ne tey jii nag bëgg nañoo ñëw ngir taatan ci ay témoignages yoo xam ne Serigne Fadilou Bousso Tamba danañu ko defal. Waaye en tant que it muy boroom xam-xam, ngeen xam ko, miin ko bu baax a baax ci écran yi, muy boroom xam-xam, di gëstukat, di ku mën a joxe loo xam ne njariñ la, rawatina lu bàyyi ko ci yoon wi waaye ci lislaam. Kon loolu occasion lay doon ci ñaari mbir yooyu yëpp. Kon su ko defee mbokk yi, dañuy ànd ak Serigne Fadilou Bousso, jox ko mu nuyoo, su nuyoo dugg ci waxtaan wi, waxtaanal ñu ci Cheikh Abdoul Ahad, kan mooy Cheikh Abdoul Ahad, waaye tamit nan la demee woon ak sunu waajur wa Serigne Alhaji Bousso Tamba. Su noppee ñu mujjee thème bi nga xam ne mooy moom lañ tànn ren ngir fàttali ko Cheikh Abdoul Ahad. Kon Serigne Fallou, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di jaar ci seeni jëmm itam ak ñi ngeen àndal ñëpp, di nuyu ni nga ko defee rek, sof sama nuyoo ci nuyoo bu tedd bu am solo bi nga def, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikhina al Xadim. Ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ba mu àggalee yéeneem ak i naalam ci toolub Sëriñ Tuubaa bi lépp ñu ànd ko ak moom. Waaye di ci teg itam rakkam ju baax jooju nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Abdoul Ahad di Sëriñ Sidi Mbàkke, moom itam di ko ziyaar bu baax, di ko ñaanal loolu ñu ñaanal magam ju baax ji, di ko ñaanal mboolem ay rakkam ak mboolem njaboot gi yëpp rek. Di ko ndokkeel itam, di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne moo tax ngeen jóg tey di fàttaliku jàmbaar ju mag ci kër Serigne Touba di Cheikh Abdoul Ahad, mooy ak feeñuk jamonoom. Di am mbégte it ci teew gi ngeen fi teew, ngir xam ne Sëriñ Abdoul Ahad moom suñ boroom moo ko defal mu yaatu woon lool, yaa ginnaaw lool, bootoon ñëpp, moo xam mbokk, moo xam taalibe, moo xam wëllëre, ñëpp kenn ku nekk. Wax dëgg Yàlla ne ko defe naa sëñ Mortala Jaañ wax yoon ca maanaam xasidaam googu mu ko doon martial rek, la mu waxoon ne maanaam Cheikh Abdoul Ahad kum jamonoon tel jëriñ na la, boo ko yëgee boo ko yëgul lépp rek jariñ na la wala maanaam defal na la. Loolee day mel ne dafa yaatu ba ni nga ko waxee tey jii ngeen tànn xalaat boole ci relation bu rafet bi nga xam ne moo doxoon digganteem ak suñu wayjur di sëñ Alhaaji Bousso Tamba ak Cheikh Abdoul Ahad. Xam naa xëy na loolu lépp luñ ci wax it dañuy sukkandiku ci li nga xam ne daanañ ko dégg ci moom sëñ Alhaaji mu di ko nettali ak yenn ci yi nga xam ne jot nañ koo jëlee ci wayjur yi fi nekk. Muy kon loo xam ndax jamono yi nga xam ne ñoom ñu ngi seq seeni diggante yu rafet yooyu, jamono yooyu booba dafa fekk ñu ngi ci daara ji di jàng, waaye ginnaaw bi bari na loo xam ne daanañ ko dégg ci sëñ Alaaji mu di ko nettali ci diggam ak Cheikh Abdoul Ahad. Mu nekkoon kon ni nga ko waxee léegi rek diggante mbokk ak bokk, waaye itam diggante taalibe ak it sëriñ, waaye itam diggante xarit ak xaritam. Ndax mbokk gi moom yaakaar naa ñu bari xam nañu ko, luñ fi fekk la, muy bokk sëriñ bi. Sëñ Alaaji ni nga ko waxee léegi, sëñ Cheikh Abdoul Ahad ci wàllu waajuram bu góor di sëtub sëñ Bousso bi, kon ndax sëñ Bousso bi moo meññ waajuram bu góor di sëñ Ibrahima Bousso. Kon foofu am na lu mu fi doon ci sëñ Abdoul Ahad, am na it loo xam ne sëñ Abdoul Ahad du ko fay doon ci moom. Waaye la ca gën a am solo mooy taalibe gi ak wëllër ak maanaam wëllërante gi nga xam ne dañ ko wëllërante woon ci Yàlla, te loolu yaakaar naa ne mooy li ci gën a am solo. Moom sëñ Alaaji boppam sax su ma saan di waxtaan ci sëñ Abdoul Ahad da daan wax ne man de sëñ Fallou day sama sëriñ, waaye nag Cheikh Abdoul Ahad mooy sama xarit. Loolu daal ko wax lu bare bari, sëñ Fallou day sama sëriñ, waaye nag sëñ Abdoul Ahad moom day sama xarit. Xarit googee it am na ay firnde yoo xam ne mënees na ko cee tudd. La ca jiitu mooy boo ñëwee tey jii ci këram kër sëñ Alaaji gi ni ngeen ko xamee, da nga fi fekk ñaari turandoo sëñ Abdou Lahad yoo xam ne suñuy rakk lañ, muy Sëñ Abdou Lahatum soxna Astu Mbàkke mi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggut, suñu waajur bu baax boobu, am na ko Yàlla dolli njëggal ak yërmande. Sëñ Abdou Lahad moomu moo mag, maam daanaka li ma ko magee daanaka ay weer la rek. Moom Sëñ Abdou Khadir mën naa wax sax daanaka ñoom ñëpp comme ñun ñi rek, ñun ñëpp ci kër gi daanaka Sëñ Abdou Khadir moo joxe suñuy tur. Am na ñoo xam ne daa joxe tur yi ba noppi ñëw tudd si, am ñoo xam ne day joxe tur yi ba noppi yónnee. Sëñ Abdou Lahad mu mag moomu moom soxna Astu moom daa joxe tur yi ba noppi ñëw tudd si ko, waaye Sëñ Alaaji moo tànn tur wi, tuddee ko Cheikh Abdou Lahad. Ba ñu demee ba Cheikh Abdou Lahad mi ci des nga xam ne moo mujj ñëw feeñ, muy Cheikh Abdou Lahad mu soxna moom yi moom sëñ Asan Bousso, itam ñu ngi koy ñaanal suñu waajur bu baax fi nekk mu yàgg fi loolu te wér. Bi mu feeñee jamono dafa fekk boobu sëñ Alaaji tukki, nga xam ne tudd mi fekk ko fi. Soxna si nee na ma soxna Maam Bousso dafa daal di yable, daa wut ndaw lu mat ndaw mu dem fekk sëñ Abdou Khadir mu gën a ji woon Cheikh Abdou Lahad. Ne boobu jàpp na ne daal Touba Belel lay doon wala tool yi mu amoon ci ginnaaw Touba Belel. Mu daal di wut ndaw lu mat ndaw daal di ko fa yebal. Bi mu ñëwee, bi muy dem sax da ko wax ne ko bu nee sëñ Abdou Lahad nag nee ko am na fa. Nee na mu daal di ñëw, bi mu ñëwee daal di nuyoo moom ba àggal, wax ko ne ko ah sëñ Alaaji daa am gan ci kër gi waaye dafay nekkut. Nee na sëñ Abdou Khadir ne ko góor la am jigéen, mu ne ko góor la. Mu ne ko nañ ko tudde Cheikh Abdou Lahad. Mu ne ko moom de xam naa daa mel ne amoon na fa. Mu ne ko waaye du doy, waaw teyit moo ko moom. Waaw, mu ne ko du doy teyit moo ko moom. Waaw, xam loolu lu am solo la. Ba tudd may jotee dafa yebal sëñ Cheikh May mel na moo ko tudd si, fekk ba ma ngi ca ngan gaa gi fi. Loolu kon day firnde ju leer joo xam ne xam naa kon day mel ne xiruk sëñ Tamba, maanaam sëñ Alaaji ci diggam ak sëñ Abdou Lahad ak cofeel geek ak ñoom ñaar niñ mel, loolu moo feeñ ci Cheikh Abdou Khadir te mel na ne xam na li ci xolam. Tax na ba mu tukkee ba ñëw it ba xam ne sëñ Abdou Lahad mii mooy ñaareelu maanaam turandoo ci kër gi, da caa bég lool, da caa bég lool, ànd ci lool. Leneen la ci dolli ko waat mooy bi nga xamee ne Mi ngi koy waaju yóbbu Makka comme ni mu ko daan defale bokk yu bari ak lenn sax ci ay jàmbur ñoo xam ne ay taalibe lañ. Soxna si nee na booba dafa dem seeti soxna si ma nettali ne ma si Alaaji dafa seeti si Abdou Lahad. Si Abdou Lahad ñëw ma romb ko fekk mi ngi toog, mu ko rombee mu ne kooku Alaaji, mu ne ko waaw, mu ne ko bu soobee Yàlla de maa lay maanaam yóbbuwaat yoonu ñaareelu Makka. Booba fa xam naa maanaam tur Alaaji bi daa jàpp ne booba maanaam daa demoon Makka ba noppi. Nee na mu ne ko bu soobee Yàlla de maa lay yóbbuwaat yoonu ñaareel. Bañ nee ba nga xam ne Makka ji jot na nag ci la ko woolu, daal ne ko mën ngaa wàcc te ñëw dem ajali dem aji te itam yéene waale ci sëñ bi. Nee na ba muy dem bi mu tàggatoo moom muy dem nag ci la ko wax nag ne ko lenn rek laa lay yóbbante boo demee ba àgg ci béréb bi tedd yooyee, soo àggee nga ñaanal ma ko fa, mooy nga ñaanal ma suñ boroom maanaam Cheikhul Khadim Sëñ Tuubaa nangul ma sama taalibe. Waaw. Nee na daal ko ne xam nga lu tax nag ma maanaam wax la loola, mu ne ko ndax yow day sa baay bu baax ba sëñ maanaam sëñ Ibrahima Bousso dafa ràññee ko woon ci taalibe ba ñëpp xamoon ko ci. Yàlla dogal na bi muy waaj a wuy ji boromam bokk na ci li mujj a wax ak njabootam, nga xam ne booba sax toll na ci foo xam ne daanaka làmmiñ ñi daa damm, waaye fexe na ba fàkk ci suuf am lenn ci ak njabootam ñoo xam ne ñoo nga fa woon, mu fexe ba fàkk ci suuf daal di bind ñetti baat wala ñeenti baat ci arab, nga xam ne loolu la mujj wax ak ñoom daanaka, mooy koonu ka Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, loolu moom sëy laaj du ko daan nett lu bare bare di wax ne ci làmmiñu Sëñ Blaat la ko njëkk a déggee. Waaw, ne ko nag koo xam ne nag àggoon nga ci taalibe bi foofu ba bi nga demee ba tollu ci diggante boobu sax la nga mujj wax ak sa njaboot mooy na ngeen jéem a roy ci Cheikh Ibra, na ngeen jéem a mel ne Cheikh Ibra. Kooku kon lépp lu maanaam tax ci moom faaw nga doon ab taalibe. Daal di ko ne loolu moo tax nag ba bëgg boo demee ci sallallahu alayhi wa sallam nga ñaanal ma fa suñu borom Sëñ Tuubaa nangul ma sama taalibe. Loolu kon lu am solo la. Leneen li ci dolli ko waat mooy ñun ñoo ngi fàttaliku booba, xam naa bu dee aj ji jàpp naa ne du sori ay diggante 82 83, ndax maa ngi fàttaliku booba ñu ngi ci daara sëñ Malick Dieng di jàng, ku ñuy wax sëñ Assane Thiam doonoon taalibe sëñ maanaam sëñ Tamba, te fekk mi ngi dëkkoon Njaareem, moom moo fa ñëw xamal ñu ne ñu ah seen baay kat sëñ Abdou Lahad da ko yóbbu Makka, man mii sa la wax ne naa ñëw xaar ko ci kër ga, nga xam ne ci kooku lañ yégee ne maanaam day dem Makka. Te loola jàpp naa ne du sori 83, ndax booba daanaka moog bi sëñ Malick Dieng nelawee sorewuñ, sëñ Malick mi ngi nelaw ci même année boobu. Loolu kon di lu am solo ci seen diggante ñoom ñaar. La ca dellu ko waat mooy ñun fàttaliku dañ lu bare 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 ay at yu tegaloo yu bari yoo xam ne xari tabaski sëñ Abdou Lahad yi moom daawul tardé, te booba itam nag xar yu rëy rëy la daan doon yoo xam ne daanaka dana xaw a jege nag. Te it ñaar la ko daan def, ndax da daan jox soxna Fat Ñang maam ñanga mi nga xam ne mooy waajur sëñ Tamba, da ko daan joxum xar mu rëy rëy, jox sëñ Tamba xar mu mag itam. Loolu moom maa ngi fàttaliku xar yi su masaana ñëw am na pantre bu ñu ko daan dugal sax yoo xam ne dañ ko daan yow muy xar yu rëy yu mag doy waar. Loolu mu def na ko ay ati at moom. Loolu lépp kon ak fonkeel la ak yégeel. Soxna siit soxna maam su nee na ma lu bokkul ak xar yi diirub li sëñ Abdou Lahad ne ci xilaafa gi, moom soxna Maam Bousso ngir xool sëñ Fàllu ci moom ak bàyyi xel gi muy bàyyi xel loolu yooyu yëpp, sëñ Abdou Lahad daana def saa bu màggalu Tuubaa jotee ak màggalu Kazu Rajab mu yónnee ko ceeb. Nee na booba ceeb bi ñuy wax siyaam booba nee na man moo fi xewoon. Waaye nee na diirub lim na ci xilaafa gi booba sax Kazu Rajab gi nii ñu koy defee nii di ko woote ci kër gi, booba xëy na commencé guñ ko, waaye nee na booba daan def ñaar su Kazu Rajab ñëwee dana togg añ bu am kii daal ko yët sëñ Modou. Waaye sëñ Abdou Lahad xam naa loolu day mel ne xëy na mën naa am yemale ko woon ci soxna si, daana ko matale waa sëñ Fall yëpp. Waaye moom loolu daal moom nee na moom mi ngi koy seede ci digganteem ak Cheikh Abdou Lahad, te loolu lépp itam day dugg ci biir seede bi nga xam ne moom la ñuy seede diggante sëñ Tamba, sëñ Alaaji Tamba ak dégg nga Cheikh Abdou Lahad. Loolu kon bokk na ci yi nga xam ne seq nañ ko. Leneen li ci dolli ko waat nag nga xam ne moom xëy na bu ñu ko doon topp mën naa gudd lool, mooy man mii Yàlla dogal na bi ma àggalee sama alxuraan bind kaamil bu njëkk, sëñ Alaaji dafa ne ma kaamil bi day Sëñ Abdou Khadir lañ koy yët, ndax sëñ Abdou Khadir dafa sonn ci sam njàng lool. Ñun ñëpp daanaka ñun ñi moo ñu daral maag jiili bi nga xam ne moom lañ ko tudde woon tam nelaw, te xam itam tuuti laa ko mage, ñoo bokk baay. Moo ngi dalal alxuraan, yóbbu ñu daara, boo léegi di ñu taxaw di ñu toppatoo ba ni Yàlla dogale suñu maanaam suñu àll wa mat. Moo tax keroog bi ma àndee sama kaamil bu njëkk jóge njaaram, dafa ne ma nañ ànd dem yóbbul ko Cheikh Abdou Khadir. Biñ ko yetee mu ne ma nag faaw da nga bindaat beneen boo xam ne moom bu ñëwee dañ ko jox Cheikh Abdou Lahad. Waaw, boobu xam nga donc daara bi soog a noppi moom day tayal ci bind ba nga xam ne waaye rek fexe naa daal ba bindub kaamil, ba bindaat beneen kaamil ba andil ko. Keroog bu ma ko andilee ñu ànd dem fekk Cheikh Abdou Lahad ci këram gii ci maanaam jumaa ji. Waaw, xam ne boobu laa njëkk gis Cheikh Abdou Lahad, wala njëkk jàkkaarloo ak moom nii, gisu ayaanan nii ci jàkkaarloo, ci ay image rek yooyu rek nga koy gis. Bi ñu agsee ñu dugal ñu ci benn saal ñu xaar, fekk mbooloo maa ngi bari lool ci mbaar mi. Waaye li ma gën a seetlu ci moom te ba nëgë ni mu des sama xel mooy maanaam tawaaduhu, waaw, ak toroxloom ni mu doon wàccee boppam. Nga xam ne booba damaa gis bi nga xamee ne woo nañu ngir ñu andi kaamil bi, bi ñu ne tëll ci mbaar mi, mbooloo maa ngi fees dell, waaye benn fauteuil laay seen boo xam ne fauteuil bi kenn toogu ci, te moom maanaam sëñ baa ngi ci mbooloo mi. Ndeke daa toog ci suuf, waaw, daa toog ci suuf. Ñu daal di agsi, daal di koy nuyu, mu daal si laa gi ne ko kii kat moo tudd nangam, da wax sama tur, day ñëwoon doon andil kaamil bi, moo nekk nag kaamilu ñaareelam nag, nga kii ko te maanaam ñaanal ko. Mu daal di bëgg lool, téye kaamil bëgg ñaari loxo, daal koy téye bu baax ndeysaan, yàlla ñuy teral teraanga ju bari. Waaw, waaye maa ngi seetlu daal fi ñu toog noonu, bi mu recevoir ba ñu waxtaan ak moom ba noppi, dana ñokket jóg mel na lu wuti maanaam fa fauteuil ba ñu ko tegal, waax mu xaw a dëgër, waaye bu ndee ba jub ko da koo njuyaat toogaat suuf. Waaw, loolu moom maa ngi koy fàttaliku ba nëgë ni. Waaw, kon yooyu ci ay seetlu ak loo xam ne ay relation la yu rafet yoo xam ne doxoon na digganteem ak sëñ Tamba. Jàpp naan daal warees na ko ci mën a jàpp. Xëy na nag am na ci ni ma ko waxee léegi rek may tàmbali, ñoom xëy na bi ñuy séq seen diggante yooyu dafa fekk boobu ñun ñu nekk ay ndaw ne ci daara ji, waaye lii nga xam ne daan nañ ko dégg ci sëñ bi ci boppam, sëñ Tamba mu di ko nettali, te rek doy na ci rek misaal ak firnde rek, mooy loolu moo xam ne may tàmbali ne moom daan wax ne sëñ Fallu di mooy sama sëriñ, waaye nag Cheikh Abdou Lahad nag mooy sama xarit moom. Kon loolu yaakaar na feeñ na ci li nga xam ne jot dañ ko tënk ci seen diggante ñoom ñaar Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad moom dafa yomba waxtaanee, te li nga wax it nag loolu moo ci am, mooy ñun dañoo maanaam jamonoon teeg moom. Fi ma daaneele léegi dëgg la ne bi ma koy gis booba fekk na ma noppi ci alxuraan ji, maanaam bi nga xam ne maa ngi gis jëmmam jëmm ji, te boobu xam naa ci 15 at ak yooyu laay toll rek, 15, 16. Waaye lu jiitu loolu ak li ci topp, mën nañoo wax ne dañ maanaam jonjoo nañoo ak moom, jonjoo goo xam ne xëy na du anamuk jonjoog direct ci koo xam ne da ngay nekk këram mu di la digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi, waaye ci ay waxtaanam ak i discours am ak njàngaleem, wax dëgg Yàlla mën naa wax ne jariñu nañ ci bu baax a baax, te xam nañ ci lu baree bari ci sëriñ bi, nawe nañ ci it lu baree baree bari sëriñ bi ak yoon wi ak jëmmi Cheikh Abdou Lahad ci boppam. Ndax man maa ngi fàttaliku diir bu li ma ne ci daara ji, ay waxtaanam daf maa neexoon lool, dama ko bëggoon ba nga xam ne dama ko daan mokkal. Fi ne néewaana maanaam mu defaan discours ci tabaski wala korité wala màggal, ma diglu ko te mokkalu ma, faaw dama koy mokkal. Amoon na soxna su koo xam ne dafa nekkoon njaareem, maam la ci man, da daan def ñaari bu Sëñ Abdou Lahad waxee waxtaanee ba noppi daf may woo, bu ñu mu ne ma daa bëgg nga maanaam taril ma discours si Sëñ Abdou Lahad bi mu wax. Su ko defee ba daal koy tari ba mu àgg, mu daal yëkkati dara jox ma. Booba ci dongub daara muy toll ci dégg yelwaan ak yooyu, loolu xam nga day baax ci yow. Xaw ma nag ba xam la ma daan jox tax ma ko daan mokkal, waaye daal xam naa ne moom teel naa ko sopp lool, bëgg ko lool, bëgg ay waxam. Ba discours yi ci bare bare néewaane sax ngay gis may waxtaan sax ci sëñ bi wala ci yoon wi wala ci Pastef fi murid te tudd ma sëñ Abdou Lahad. Loolu moom ñaare lu néew laa koy def, xam naa ne lu néew a néew bu dee amit xam naa bariwut. Kon jeexital li ma bëgg a wax mooy jeexital na ci ñun, maanaam suñu génération boobu bii nga xam ne dañoo feeñ ci xilaafaam, ci njëlbéenu xilaafaam, ànd nag moom xilaafa gi, jeexital na ci ñun lool nag. Damay faral di wax sax ne nii sëñ bi jàngalee ci raaya ne Seydina Omar moom moo yar nit ñi, maanaam jullit ñi moo leen yar, moo xam ñi jamonoonteeg moom la ak ñi nga xam ne jamonoonteeg ñoom moom. Te mi ngi ko defee ci njubam la ko defee, ci ak njubam. Waa maanaam misaal moomu mënees na koo wéyal ci Cheikh Abdou Lahad. Qad addaba nnaasa turran bil huda wa hadaw bi hadiyi wa bi iznin minhu lamsaaru, jooju wax ci Seydina Omar, mënees na koo misaal ci Cheikh Abdou Lahad. Mooy képp koo xam ne jamonoonte nga ak moom te daan diglu ay waxtaanam, faw mu am lu mu bàyyi ci yow. Benn dana bàyyi ci yow maanaam bëgg Sëñ Tuubaa moom, mën naa wax ne maanaam Cheikh Abdou Lahad moo ko jëmbat ci ñun. Bëgg sëñ bi, teel ko bëgg lool, ndax maanaam personnalité murid bi mu doon incarné ak ni mu doon wonee sëñ bi ci ay waxam, nga xam ne buy wax ba agsi ci sëriñ bi wala mu agsi ci ay maanaam bayitam, faw kàddu gi dana soppi ko baax a baax ba nga xam ko ci moom. Loolu boo ko yàggee teewlu ci moom, faw mu am lu mu def ci yow, muy bëgg sëñ bi. Ak it pastee fi murid saadix, nga xam ne ndax daa bokk ci sàtti murid saadix, xam nga ak maanaam nga dëggu ci bëgg sab sëriñ, waaye doo ca yem, waggar sëriñ bi ak wekk ko ak warmaal ko ak lu aju ci sëriñ bi. Loolu mën naa wax ne ñoo ngi ko jàng ci Cheikh Abdou Lahad, ndax ni mu doon doxe, nga xam ne diir bu li mu fi nekk lépp mën ngaa wax ne kenn ñi ma wut a wax ci yoonu murid lenn wala ngay yeb yoon wi moom di ko jaare ci moom, ndax Yàlla mayoon na ko maanaam azamatu shaxsiya, te mooy personnalité bu am solo boo xam ne bu toogee képp ba tàmbali wax faw da nga ko diglu moom, ak ko mën a doon da nga ko diglu. Bu xuusee ci biir alquran ba di ca wax it, loo koo mën a doon, lu sa xam-xam sori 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 ci alquran, faaw nga jàng ci moom loo xam ne loolu moom gisoo ko woon ci téere tafsir yi wala ci yeneen téere xam-xam yi nga xam ne day leeral alquran. Maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk Thiès di jàng foofu ci école suñu Murtala bi, am na jàkka yi suñu maanaam bokk yu baax yi dëkk Tiwaawan, bokk Tijaan yi, am na ci jàkka joo xam ne ku ñuy wax Alaaji Njaase Mbay moo fa daan tafsir alquran. Dañ daan def bu koor gi jotee dañ fa daan dem di ko diglu ji. Waaye benn bis maa ngi ko dégg muy tafsir, teewlatuma aaya ba, waaye ci suratul Ruum la, loolu moom jàpp naa ko. Bi muy tafsir ba agsi foofu dafa ne aaya bii de jàng naa ko lu yàgg waaye mësuma koo dégg, waaye maa ngi ko dégg ci waxtaan Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Te loolu ki ko seede borom xam-xam boo xam ne mën ngaa xam ne maanaam bokkul ci yoon wi, jàkk na ki ñaan xam nga te du moom dong, bari na xëy na daa wax, waaye bari na ñoo xam ne bari na lañ xamee ci alquran, ndax moom li mu daan def mooy maanaam tafsirul aaya bil aaya, jël aaya bi firi ko ci aaya bee, te loolu ku ne xam ne lu jafe-jafe-jafe la. Kon jëmm la joo xam ne mën naa wax ne lépp lu ñu jàng ci sëriñ bi, wala ñu xamee ko ci sëriñ bi, wala ñu nawee ko sëriñ bi, nawee ko yoonu sëriñ bi, ci Cheikh Abdou Lahad la jaaree. Te loolu nag bi ngay tàmbali wax nga ko, dafa mel ne waajuram bu baax wa Cheikhul Khadim moo ko teel a jëmbat ci moom, ndax koo xam ne dañ laa tànnal waajur yu baax ca maam ya ba agsi ci baay yi, ba noppi bi nga feeñee jamono sëñ bi wax ne am naa ci moom yaakaar, te daana wax ne fa séeduwuma tas yaakaar sëñ Tuubaa ja, su ma ko naree tas Yàlla bu ma ko fekkee, loolu daana ko wax. Waaye ku ne xam ne de tasul yaakaar Cheikhul Khadim, ndax lim liggéeyal sëriñ bi, mboolem yooyu nga xam ne moom ngeen dégg nga di waxtaane ren ci màggal gi, muy maanaam sawaabitul muridiyya yooyu nga xam ne yoon wi da koo dégg nga da koo cosaanoo, Cheikh Abdou Lahad da koo sàmm sàmmin woo xam ne keneen ku dul moom jàpp naa ne mënewu ko woon noonu, surtout nag ci jamono jooju, ndax boo fekk na xéewal yi bari na, ñu baree baree bari xéewal yi jàpp na leen ba daanaka ñi ngi xaw a du wax sax beew, waaye daanaka xaw nañ ko jege. Mu ñëw nag ngir war a jubbanti nag yoon wi, war a jubbanti nag dégg nga taalibe yi, war a jubbanti itam jullit ñi. Taxawaayu sànq maa ngi tudd Seydina Omar, waaye booy jàngat dunduk Seydina Omar ak siiraam ak doxiinam ak ni Cheikh Abdou Lahad daan doxee, da ngay gis ne ak li mu ko daan cité lu bare bare ci ay waxam ngir maanaam dëggu ga ak maandu ga, loolu dafa fenk Cheikh Abdou Lahad. Ndax bi mu jógee ne damaa fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci maanaam dëkkam bii, liggéeyal ko ci yoon wi ba nga xam ne lépp loo xam ne lu dëppoowul ak dëkk bi la, kenn du ko fi defati, wala sama bakkan laa ci teg. Ba mu ko waxee ku ne xam ne yombul woon, waaye jaar na ko fa mu ko war a jaar ci xel mu rafet mi, ndax daan wax ne am na ci loo xam ne du ma ko maanaam du laaj baatin, Saahir lay doon, ndax bu dee baatin moom ku ne xam ne Cheikhul Khadim moo ko jël, moo ko yoral boppam, moo ko téyel boppam. Waaye Sëñ Abdou Lahad ci xel mu rafet mi ak maandu gi ak jëfandikoo zahir si tax na ba li mu bëgg a def lépp def na ko ba mu àgg mu soog a dem. Xam nga ba déglu discours yi nga xam ne ci la doon wax yi nga xam ne moom la tere, te tey wax ne man terewuma ko sax, waaye lu Yàlla tere la, Yonent bi tere ko, Sëñ Tuubaa tere ko, ma ñëw di ko fàttali. Am na ci discours yoo xam ne waxee na ci noo xam ne da ngay xam ne boobu lii ñor na ko lool, te jël na ci it nag maanaam décision, ndax jàpp naa ne man bokk na ci liñ gën a war a jàngat, liñ war a gën a maanaam mën a jànge ci moom mooy nangoo jël responsabilité ba noppi nangu engagement. Cheikh Abdou Lahad daan saa bu masaan dugg ci mbir moo xam ne mbir mu ko ñor la te mbir mu ñor yoon wi la, day engagé wu. Am na ci foo xam ne day wax ne lii ma fii tere day am na ñoo xam ne jóg nañ taxaw tem ci ne duñ ko bàyyi. Ma fas yéene ne xamal ne li neexul Sëñ Tuubaa ci dëkk bi sama bakkan laa ci teg. Koo ci xam ne nag taxaw nga ne doo bàyyi loolee ak koo mën a doon, la lay dal du doon maanaam baatin, waaye saahir lay doon, ndax fa nga nekk la ab takk der di fekk gendarme di fekk jàpp la, dañu yóbbu la ci yoon. Muy moo xam loolu maanaam di waa Mbàkke googu ak feneen fu mën a doon. Àgg na ci jàng aaya boo xam ne sax aaya ba boo ko digloo ak xam xëy na contexte bi aaya bi wàcce woon, da nga xam ne boobu jël na engagement bu wóor a wóor, te mooy la in lam yantahi al munafiquuna walladina fi qulubihim maradun wal murjifuuna fi l madinati la nugriyannaka bihim summa laa yujaawirunaka fiha illa qalila, daan ne mal'unina aynama suqifu uxidu wa qutilu taqtila. Ma ne ah lii léegi moom loolu moom boobu moom maanaam maslaa jeex na nag, nga xam ne waaw. Ndax loolu mooy bi nga xamee ne maanaam waa Madina dëkk muy ñi nga xam ne ñooy naafiq yaag ak xëy na yéefar yéen yi dañoo dëgër bopp rek di jaxase jullit ñi, di wax lu leen neex, di yàq. Suñu borom ne nag ñoom ñiy def loolu de buñ bàyyiwul li ñuy def, danaa la xirtal yow sallallahu alayhi wa sallam, xirtal jullit ñi ci ñoom, te su boobaa du ma leen may jàmm, fuñ mën a nekk dañ leen fi fekk jàpp leen faat leen. Loolee aaya boobu jàng na ko ci biir discours yooyu ci xaal joo xam ne xam nga ne booba sëñ Laat bi muy wax boobu am na fu mu toll foo xam ne kawe na. Kon moom jëmm la joo xam ne daal Sëñ Abdou Lahad royukaay la ci maanaam ndonol Sëñ Tuubaa li nga xam ne mooy ndonol xam-xam, di ndonol diine, di ndonol ragal Yàlla, di ndonol jub, di ndonol tegu ci aw yoon siraatal mustaqim. Moom da caa bay waaram bayin woo xam ne nag ba nëgë ni fi ne keneen ku ñëwaat it macha allah ñëpp jàmbaar lañ, waaye maanaam képp ku ñëwaat ginnaaw itam day maanaam day mel ne mbayeen yi moom day yomb lool, ndax la gënoon a metti te gënoon a jafe loola moom Cheikh Abdou Lahad da koo waaw moom maanaam dafa jànkonteeg moom ci biir, jànkonteeg moom dégg nga ci biti. Waaw, ku ne gis na lettre yi ñu ko daan bind ak yooyu yëpp, waaye teewul la maanaam Seydina Omar daan def rek, laa yaxaafu fillaahi lawmata laa'im, mësta ragal ci Yàlla yoonu Yàlla wala luy yëkkati kàddu Yàlla ku koy yadd wala ku koy wax loo xam ne wax ju dëppoowut ak noonu la. Lettre yooyu yëpp da ko daan jàng ba àggal teg fee, du ko yàqal dara, ndax xam na ne moom ala kulli xaal moom bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa ci Tuubaa ak ci njabootu Sëñ Tuubaa gi moom faaw dana am te bakkanam la ci teg. Loolu kon macha allah liggéey la bu am solo boo xam ne jàpp naa ne daal wares na ko cee mën a roy, waaye mënees na ko jàngat itam ci dégg nga bisam bi ba nga xam ne ñun ñi fi nekk ni te xëy na maanaam ñu jamonoon teg moom danañ ci mën a sukkandiku ba mën a xëy na jël ci moom dara lu mu néew néew jël ci moom dara loo xam ne danañ ko mën a roy. Waaw, moom de bind yi ñu ci mën a jàngee am na yu ma ci junj sax, bokk na ci ak dëggu. Sëñ Abdou Lahad moom boo ko tuddee rek maanaam baatub ñàkk caaxaan boobu nga xam ne dégg naa daana wax ne mboolem tur yi may wooye yëpp de boobu moom ma bokk na ci yi nga xam ne moom a gën a neex, ñàkk caaxaan. Te ñàkk caaxaan li ko waral mooy ak dëggu. Dëggu gi nag lépp day dellu ci Yàlla rek, te mooy saa boo xamee ne Yàlla soxla na, te mooy sëñ bi soxla na, yoon wi soxla na, dana taxaw jëf la mu war a jëf lépp te du ci ragal, ni ma ko waxee léegi, kenn ku ko ci yedd. Kon dëggu gi moom jàpp naa ne ci jikkoom yi gën a ràññiku ci la bokk, yoo xam ne ma des na ko cee mën a maanaam jamono soxla na ko daal fi mu nekk nii, ndax fi àdduna bi toll léegi ak nit ñi ni ñu woyofale yu baree bari wax muy deñ ak dégg nga digg muy ficc ko ak maanaam fecc ko rek yooyu yëpp, jàpp naa ne man war nañu mën a indiwaat Cheikh Abdou Lahad jàngaat ci moom dëggu googu. Beneen bi ci tege mooy maandu, te maandu mook dëggu ñaare dañuy ay seex yoo xam ne ñaare duñ tàggoo, ndax nit su dëggoo rek maandu, te maandu ci ñëpp la baax, waaye dafa rawati nag njiit.
Ndax njiit lu maandu, li ci borom xam-xam yi wax rek, bu dul woon, bu fekkoon sax, bu fekkee sax du ab julit, suñ borom da koy far far goo xam ne mën naa bañ a yem ci moom, waaye day maasaale, day àgg ci ñi nga xam ne ñoom la njaboote far. Maanaam ki nga xam ne du jullit te maandu te doon njiit sax mooy gënal Yàlla ki nga xam ne jullit la ba noppi te maandu wut te jiite. Ndax lépp, ndax maandu daa bokk ci mel suñu borom yi subhaanahu wa taala, comme dëggu. Kon Cheikh Abdou Lahad wa des na, ndax maandu gi boo koy xool mooy ne fi mu ne bi mu fi nekkee lépp lu mu daan def yu baax yi ñuy nettali yëpp yu mu ci daan def da ko daan teg ci siraatal mustaqim, daaw ci ëppal, daaw ci yéesal. Te it ku tooñ ak koo mën a doon ak loo jege-jege ak loo am am daraja, su ko yëgee te am ci responsabilité, faw dina wax ne nañ teg yoon ci kawam ak lu ca war, dégg nga, ñu def ko. Xëy na bu demee ba nga xam ne yërmaande Sëñ Tuubaa ji moom war naa ñëw, su boobaa nag mu ñëw fekk na booba yoon, dégg nga, def na liggéeyam ba noppi. Loolu am solo la. Kon dëggu gi ak maandu gi jàpp naa ne yeneen di ci des bari na la, ndax lu mel ne ak bëggam Sëñ Tuubaa, loolu wax naa ko ci biir waxtaan wi. Ku mu seetlu sax ci yow ne bëgg nga Sëñ Tuubaa, dana la teg foo xam ne sax yow da ngay defee ne Sëñ Abdou Lahad mi dalaa gëmewut. Bëggoon Sëñ Tuubaa la, jeex ci moom takk, ba buy wax ci moom da ngay xam ne kii ki muy wax ci moom dafa jeex ci moom. Te loolu dana tax liggéey bi ngay liggéeyal sëriñ bi, lu mu metti metti ak lu ca mën a nekk ci ay coono, da nga ko mën a tegoo, ndax cofeel gi ak mbëggeel gi day tax doo yëg coono yooyu. Moo tax moom daawul yëg coono bu liggéey Sëñ Tuubaa. Lu mu mas di santaane itam en tant que kilifa da cay jiitu. Saa bu masaana woote liggéey, am na bi muy yokk jumaa ji boobu ñu ngi koy fàttaliku bu baax, te laaj milliard, dafa xam le ne lépp lu ma am dinaa ko ci def, te digal naa ko yaakaar Sëñ Tuubaa itam loo am nga def ko ci. Nga xam ne kon noonu la daan doxee, daawul woote santaane ba noppi nag toog di seetaan, day jëf ba lim yor lépp jeex, mu soññee nag ne la lu waaye am nag dégg nga na nga ko ci def nag ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne sax de, waaw, maanaam day wax sax la mu am ci mbay ci at mooma, moo xam dégg nga nawet neex na, moo xam neexut, waaye lépp day jël lépp def ci rek, daal di soññee nag. Ba noppi mës a wàcc itam nag. Loolu itam yaakaar naa lu fi jamono toll nga xam ne léeg-léeg ñu xëy na am nu mu demee, wala xëy na maanaam nu jamono dikkee ba xëy na passé fii xaw a mel na lu wàññi ko léeg-léeg. Jàpp naa ne ku mel ne Cheikh Abdou Lahad ci nekkam waxtu wu nekk da daan daggi Pastef yi, da daan daggi Pastef yi, lu jamono metti metti, lu jamono naqari naqari, dana wax ak taalibe yi fi ñu toll, delloowaat leen ci sëriñ bi, ci gën a bëgg sëriñ bi, ci gën a xam ne kii kat dañoo jaayanteeg moom, jaayante goo xam ne suñu giiru dund la jëm. Daana wax ne maa ngi fàttaliku discours bi yoo xam ne boobu ñu ngi daara ji mu ko daan waxtaane, daa wax ne Sëñ Tuubaa dañ koo jaay suñuy alal, jaay ko suñu bakkan, te nit kat lépp lu mu jaay te yaakaar a jot ci njëgg moomatu ko, moomu ngi suñu bopp, moomu ngi suñu alal, suñu lépp Sëñ Tuubaa ko moom. Daa di wax ne te war nañoo sant Yàlla ndax jaayante gi am na taw, ndax am nañ ci tawfeex, mooy jaayante gi dafa jëm suñu giirug dund. Te saxaaba yi bañ jaayantee ñoom fasaas rek la Yàlla wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kufaar wal munaafiqiin. Loolu la nga xam ne maanaam daan jàng aaya ba. Suñu borom dafa nag nit kat bu xasee jënd dara ba moom ko, sañ naa jaar ca la mu jënd moom ko def ca la mu bëgg. Moo tax mu wàcce yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiin, yonent saa sallam jihaatal ak yéefar yi nag ak dégg nga naafiq yi. Mu ne ñun nag suñu jaayante tey jii dafa jaadu woon tey ñu bu laajoon bakkan yi ñu daal di ko joxe fasaas, waaye am nañ tawféex yi nag jaayante gi jëm suñu giiru dund. Mu daal wax ne te Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal itam nag dañoo war a xam ne mësta wàcc bi muy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ab sangam mësta wàcc, ndax dafa wax ne axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Koo xam ne nee dama koy liggéeyal ba tàbbi àjjana, kon ñu itam waruñoo wàcc, dañoo war liggéey bu jeex rek, bu daanu rek ñu tàmbali beneen. Foofu nag jafe naa def naa ak fi maanaam jamono gi toll nii ak dégg nga processus maanaam Sëñ Muntaxa yeeg ak yi nga xam ne yoon wi am na ko ba ci bitim réew ak yëpp, taalibe yi surtout ndaw ñi war nañoo delloo siwaat si maanaam si Abdou Lahad ci Pastef fi murid ji, ci personnalité bi, ci bëgg Sëñ Tuubaa gi, ci taalibe gi, ci yooyu yëpp maanaam dëggu gi, maandu gi, yooyu yëpp nga boole ko nag dugal lépp nag ci liggéey sëñ bi. Ndax jàpp naa ne loolu buñ ko defee rek lépp luñ song dinañ ko daan ak lu mu metti metti ak lu mu jafe-jafe. Waaw, màggal gi di xanaa kon léegi moom kii rek delluwaat rek santaat bu baax, ndokkeelaat sëñ bi ginnaaw bi ndokkeele Cheikh Mountakha, ñaanal ko mu yàgg fi teer moom itam wax dëgg Yàlla taxawaay macha allah, te ku bëgg Sëñ Abdou Lahad la, diglu naa ci waxtaan yu bare bari moom Cheikh Mountakha. Dégg naa ko mu maanaam mu misaal Sëñ Abdou Lahad misaal moo xam ne doy na sëkk misaal, mu ne gaynde la.
Ndax nee na gaynde da nga koy bëgg ba noppi wekk ko. Waaw, Sëñ Abdou Lahad moom soo ko xoolee rek te mosoo koo gis sax, waaye nga ne ko jàkk rek faaw da nga ko bëgg, waaye nag doo ko ñimee, te boo jaxasoo moom ba maanaam ba miin ko du doo ko mën a dee bàyyi. Waaw, kon Sëñ Muntaxa ku bëgg si Cheikh Abdou Lahad la. Sëñ Sidi mi itam macha allah ñu ngi koy ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te wér lool ak njaboot Cheikh Abdou Lahad gépp, góor ak jigéen nag, sëdi yeeg yéen ñi nga xam ne yéenay turandoo yi te di ay bokkam itam nag, waaye ngeen jaay lépp fas yéene ko liggéeyal ci xam-xam, liggéeyal ko ci dundal ndono li nga xam ne moom la fi bàyyi woon, te di ko jaarale ci xew-xew bu màgg bii nga xam ne lu bu maanaam bu ko jar la, ndax léegi wax nañ ko ginnaaw ba keroog ba mu feeñee ci njaareem la Cheikhul Khadim wax ne moom ne nañ ma ko teralal ba def ci teraange yu rëy rëy, ndax am naa ci moom yaakaar. Loolee ngeen xam ko tax fu ngeen toll ngeen di dox ak a wax ak a jëf luy tax ñu gën a xam ay jikkoom, gën a xam ay ak baaxam, gën a xam ay meloom. Yéen itam yàlla leen yàlla jàppale, defal leen ndam ba li nga xam ne moom ngeen di séentu ci dégg nga liggéey bu mag bi ñëpp ngeen dajee ci tawfeex sëriñ bi. Leen sant bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw, ndax wax dëgg yàlla ñun ñoo waroon ñëw fekk si leen, waaye ngeen am woyof ñëw fekk si ñu. Ñu sant bu baax di ndokkeelaat sëñ bi bu baax a baax ci màggal gi leen ci ndokkeel, ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm te lépp lu ci def rek mu dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Yàlla dolli leer ak ngërëm Cheikh Abdoulaye Lahad te dolli ñu ko fayal ba nga xam ne li ñu yéene ci moom lépp incha allah dinañ ko mën a àggale, ndax moom kat yéeneem ci ñun lu rëyoon la, waaw, lu màggoon la. Waaw, kon ñu itam am nañ ci moom yéene, yàlla nañu yàlla defal tawfeex bañ mën ko sottal. Ñu sant bu baax a baax daal, leen gërëm Cheikh Abdou Lahad Bousso ak Cheikh Abdou Lahad Jaxate ak mbooloo mi ngeen àndal ñëpp rek. Waaw, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadel Bousso, moom sunu bàyyi Sëriñ Alhaji Falilu Bousso Tamba. Kaddu yi kawe na njort, am na solo lool, matale na bu baax a baax a baax. Ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek, ñaari mbir ngir xam nañ sunu bàyyi Sëriñ Alhaji Bousso Tamba ni mu demee woon ak Cheikh Abdoul Ahad, nga indi ci ay témoignages yu am solo. Sëñ Abdoul Ahad Jaxate léegi xam naa bi nga koy fekk, waaye sëñ Alhaji Bousso, sëñ Fall Bousso Tamba am na ñaari Sëriñ Abdoul Ahad. Waaw, loolu rek da koy wane ak jaxasoo bi bu rafet bi nga xam ne demee woon na, ni ma ko waxee léegi, ci mbokk gi, waaye xarit gi, waaye taalibe gi. Ma waxoon ne tamit en tant que Cheikh Mamadou Fadel ci doon gëstukat, di borom xam-xam, di jàngalekat, di def ay waxtaan fu nekk ci àddina bi, bëri na ay bind ak ay jàngat yoo xam ne dana koy indi ci dundu Cheikh Abdoul Ahad ngir képp kuy yeete ci yoon yi faaw nga dellu ci moom. Kon moom loolu rek jaroon nañu ñëw taatan kàddu yooyu. Loolu feeñ na ci waxtaan wi bu baax a baax a baax, ak kàddu yi nga xam ne mujjee nga ko ci dénkaane, surtout ndaw yi, rawatina ndaw yi nga xam ne ñoo gën a mën a topp réseaux sociaux yi, nga xam ne internet bi da leen di yóbbu sax ba nga xam ne day woyofal seen taalibe ngir di ci dégg yoo xam ne bokkut ak sax li tax a jóg ab sëriñ wala li tax a jóg yoon wi. Yooyu yëpp dafa am solo ci li tax ñuy fàttaliku responsabilité yi nga xam ne am nañ ko ci sàmm ndono li. Loolu daf cee war a jeexital. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad, waaye ak ci turu commission culturelle bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Jaxate mi moo ko jiite, ñu ànd ceeg sunuy bokk Cheikh Abdoul Ahad Bousso Mokhtar, Cheikh Abdoul Ahad Mame Asta ak Cheikh Abdoul Ahad Ka. Xëy na dañ leen fay wuutu ñun maag Cheikh Abdoul Ahad Jaxate, waaye ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi, nekk ci yeneen liggéey. Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom gën laa kattanal, gën a wéral cër yi, barakati Xaadim Rasul. Ñi ngi sant it bokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ak bokk yi ñu doon déglu yëpp, di leen jox di dig daje rek incha allah ca màggal ga ak jàmm, muy 23 ci weeru sowal, muy 23 ci weeru kori, muy 23 sowal incha allah. Ñu fas yéene fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad, roy ci jikko yi, waaye ñaanal ko, sàkku ci moom suñu borom taas ñu ci barkeem tamit. Yàlla suñu borom yàggal Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne moo ko fi wuutu, ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne bi. Ñu nit suñu borom defal ñu tawféex ak taysiir, barakati Xaadim Rasul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.